Pastef moom, boo tuddee Ousmane Sonko te néewoo moo baax, ñu saaga la ndey. Loolu nag, bu ngeen yaakaaree ni moo di politique, vous vous trompez, parce que kiy saaga tey wut réew mi ko kuy saaga kay, boo ko joxee réew mi, bu ëllëgee da koy taal. Faut pas ngeen am habitude di saaga nit ñi, di saaga nit ñi. Macky Sall mi ngi fi, Ousmane Sonko ngi fi, Khalifa Sall ngi fi. Khalifa Sall, lu nekk dégg ngeen ko, dañ koy tudd, mais doo dégg mukk benn nit di saaga ci réew mi naan man Khalifa Sall laa àndal. Waa Pastef ñooy saaga Sénégalais yi actuellement, ñoo bëgg a terroriser Sénégalais yi ba kenn dootul ñemee wax dëgg sax, kenn du wax dëgg. Non, Ousmane Sonko, c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais, c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais. Pourquoi ku ko tudd ngeen saaga ko ndey? Mais loolu rafetul, te moom war na ci addu ni leen arrêter ça, parce que ça, loolu daf lay perdre loo ay sympathisants, parce que saaga xale yi ni ñuy saaga dafa ñaaw sax. Ah, sa nangam taanu ndey fa mu gën a ñaawee. Ah, mais quand même, ba mën nga bëgg sa leader, topp ko parce que moo la doy, mais bul saaga doomi aadama yi. Et puis bul yaakaar ne parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën sa leader, moo ëppoo ni noonu sa leader. Pourquoi yow Sénégal léegi kenn du tudd ki la neex, kenn du tudd ki la neex? Mais loolu jaaduwul. Et puis Sénégalais yi, bu leen accepter ce terrorisme là, parce que am na loo xam ni terrorisme la, kenn du fi waxee daal. Mais pourquoi ñu bëgg ñoo laab? Xëy na ñi nangoo dooni mbaam la ñuy laab, mais ñi nga xam ni ay doomi aadama la, di ay gor, am fit, ñeme, mais dëgg buñ ko gisee dañ koy wax. Pourquoi ngeen ni nit ñi bu kenn waxati dëgg, bu kenn tudd Ousmane Sonko? Ousmane Sonko, man xamuma ko woon, maag Rabba mii ñoo ci yemoon. Bi mu duggee ci langu politique gi lañ ko xam. Langu googu nag, ku ci dugg ñu tudd la, parce que da ngaa am ay adversaire, am ay partisans. Pourquoi li ñoom ñu ni kenn du tudd Ousmane Sonko? Pourquoi? Te yéen ngeen di saaga bis bu ne Macky Sall, parce que yéen képp yéenay saaga ci réew mi actuellement, te Sénégalais yi xam nañ loolu. Il faut que ñu wax leen ko, saaga leen ba doyal, parce que man nee naa ki may saaga te xaw ma ko, saaga woowu ndeyam la ko saaga ak baayam na jël. Mais respecté leen sunu réew mi quand même, respecté doomi aadama yi dëkk ci réew mi, parce que gënuloo leen. Léeg-léeg nga gis ku ab ni ma la ko mën a waxee rek, golo guy saaga gaynde, golo guy saaga gaynde. Te léegi réew mi ñu bari ndeysaan ñemeetu ñoo wax ndax saaga yi. Mais saaga yooyu du wàññi dara, te ñoom sax dañuy mujj dem ba soofal seen bopp, parce que koo xam ni saw làmmiñ dara newu ci lu dul sa nangam taanu ndey, sa nangam taanu ndey guddeeg bëccëg. Il faut cesser d'insulter waay. Et puis ñi amul argument ñooy saaga. Borom xam-xam du saaga. Ki bopp bi fees, ay saaga newu ca. Ay saaga moom mbalit rek la.